أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di shahrullahi mubarak. Comme niñ ko baaxoo ak yéen rek ci weeru koor, heure bu waxtu wi jotee ñu ànd ak yéen di jàngat ab thème bu am solo ci thème yi nga xamante ne si moom la fi Muassasatul Afia li Diraasatil Islamiyya teg. Mu nekk ay thèmes yu am solo yoo xam ne fii ba weeru koor wi di daanu, incha Allah, bis bu ci nekk rek dinañ jël benn thème, jàngat ko, fàttalante ci ak yéen, comme ni ko suñu Borom subhanahu wa taala waxee ne: wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul muminin. Tey nag ñu tànnoon thème bu am solo boo xam ne bu mata waxtaane la, muy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa shahru Ramadan. Ñu ànd ci ak mbokkum taalibe moo xam ne fii ci daara ji la askano, muy Serigne Moustapha. Xam naa sax moom ghaniyun ani ta'rif, daanaka aajowul ta'rif, parce que ñu bari ci yéen xam nañ, waaye du caagane dañ ci romb jàll. Force ñu defal ko benn siira zaatiya boo xam ne bu gàtt lay doon, mu bokk ci baabu taskiir. Bu dee moom mi ngi jàng alquran ci at mu teel la tàmbalee jàng alquran bi mu am 7 at, jàngee ci daara yi Sëriñ Abdul Ahad, wala jàngee ba mokkal alquran, bind fa kaamil. Ginnaaw ba nga xamee ne beqi na ñaari yoon, ba fa jógee ci la dem ci daara ju ñu wax daara yi Sëriñ Jili Mbay, wala jàngee li ñuy wax tajwid ba itqaan ko. Ginnaaw loolu ci la toxu daal di ñëw fii ci daara yi Muassasatul Afia li Diraasaat Islamiyya, jàng fi li ñuy wax xam-xam. Nekkoon duggoon fi nag ci atum 2017 dafa duggoon ba jamono ji ñu toll mu nekk ci saani al i'daadi ba def imtixaan déwén, insha Allah, fekkee ne am na najaax, njort na ne sax dina ko am, mu war a dugg ci awal sanawi. Mu nekk élève boo xam ne tamit ku jàmbaar la, ñëpp lañ ko koy seedeel. Mën nañoo wax ne bokk na ci talaba yi nga xam ne bayyadu wajha muassasatil Afia li diraasatil islamiyya. Defe naa man mii yàgg naa ci daara ji depuis ay at maa ngi fi, ndax ci awal ibtidaa laa tàmbali yoon ba tey maa ngi saani asanawi. Waaye benn bis laa masa teewee foo xam ne muassasatul Afia li diraasatil islamiyya dafa yëkkati ñaari jaayisa di ko jox élève boo xam ne di ko jox ñaari élèves yi nga xam ne ñoo gën a am ci daara ji ñuy wax sulukun jayyid, te ñu nekk ak tilmis al misaali, te defe naa moom mii ci la bokkoon, mooy fàttaliku bu baax a baax. Kon tey moom moo ñu war a jàngatal thème bu am solo, muy lan? Shahru Ramadan, nan la ko sëñ bi daan dundee, nan la daan doxalee ak moom, ak jàngat yi nga xam ne soo ko jëlee. Kon Serigne Moustapha, bisimilah, tafaddal mashkura.
الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله الهادي إلى صراط مستقيم والداعي إلى دين قويم، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين وآل كل وسائر الصالحين. Yéen nit ñi leen ziyaara baax, di leen ndokkeel ci weer bu tedd bi ñu nekk te mooy shahru Ramadan. Comme ni nga ko aada woon, seg waxtu seg suur ci waxtu wi dinaan amal benn jalsa boo xam ne dañ ciy soññi mbokk taalibe yi. Tey nag ñëw ci mawdu boo xam ne day aju ci Sëriñ Tuubaa ak weer koor. Xaadimu Rasuul ku ko wax rek danga xam ne kooku moom mbir moo jël rek day doon ab exemple ci moom. Mbir moo jël rek moom exemple la ci.
Boo jëlee Ramadan, Sëriñ Tuubaa ni nga ko daan waajalee, ni nga ko daan préparé, di ko bàyyi xel, bu masaana waaj a dugg, day woo mbokk taalibe bi yépp ñu teew ci benn jotaay, mu leen waar ci Yàlla, di leen delloo ci Yàlla, di leen jàjji, dina wax ne de xamal ne am na weer bi waaj a dikk, weer woo xam ne weer wu bari ay yiw la, weer wu bari ay tiyaaba la, weer woo xam ne daal moo gën ci weer yi ci des. Mu daan woo nit ñi di leen dina fàttali Yàlla, di leen bàyyi xel loolu ci Yàlla bu baax a baax. Mu ne leen xamal ne seen noon bi nga xam mooy seytaane, xam na ne léegi ñu jéng ko, te jéng boobu nag moom laa bëgg fàttali ne moom de bala moo dem day fexe def ay njaaxum yoo xam da ngay def seen xol yi ngir bu demee ngeen maa nekk ci yoon wam nekkoon. Waaye maa ngi bàyyi xel loolu nag bu leen ko def, na ngeen fexe ba seen xol yi ne nga tàggat ci Yàlla ak bàyyi xel ko bu baax a baax, nga xam weer bu dikkee rek da ngeen nga mën a jox ak xam jam yelloo. Mu nekk koo xam ne daa fexe ba nit ñi ku nekk ci weeru koor da lay tënk ci benn mbir ba doo mën a def lenn lu dul maanaam jaam Yàlla. Boo xoolee kër gi nekk njëriñ, jamono yam fa nekk woon, xale ak mag ak ñëpp ci am dañuy tënku ci jaam Yàlla, kenn du bàyyi kenn muy def loo xam ne maanaam bokk ak maanaam li Yàlla bëgg. Nga xam ne daa xeetal nit ñi ci jaam Yàlla ba nga xam ne weeru bu dikkee rek ñëpp dañuy xam seen place bi, bërëb bi ñu war dem di nga xam. Waaw, kon loolu dafa am solo. Nit ki bala ngaa dugg ci weeru koor, nit ki bu amee njaboot na fexe ba woo ñëpp ci benn place, wax leen waar leen ci weeru koor, jàjji leen ci ngir bu weer bu dikkee ñu mën a bàyyi xel weer bu baax a baax. Sëriñ Tuubaa moom lépp lu wax ci moom rek, nettali xissa moom, nettali ko nii rek doyut. Comme lépp loo xam wax naa ko fii dañuy fexe ba di ko def, waaye nettali xissa bi nii kese taxul ma toog fi. Ba léegi maanaam Sëriñ Tuubaa da weer bu mosaan dikk day fexe woo nit ñëpp, ku nekk mu daptu ko fenn ne ko del jaamu Yàlla, del def nangam ak nangam, di leen bàyyi xel loo baax, di leen soñ ci naafile weeru koor. Daan woo dajale nit ñëpp ci benn place ñi naafile koor, ñi naafile, dégg nga, muy jàppale, muy maanaam dimbali nit ñi ñi nga xamee ne ay daif lañ, ay duafa lañ, nekk ay ajais, ñi nga xam ne ay màgget lañ, dañ naan yëg seen bopp ci weer koor, dañ naan maanaam ak ñàkk leen dikkal, ndax Sëriñ Tuubaa moo fa nekk. Moo tax Sëriñ Tuubaa dañ daan woomal bañ yaakaar ne ñoom dañoo bokk ci wey am alal yi, dañ naan dimbali bu baax a baax ba kenn du yëg ci ñoom ak ñàkk. Kon nañu fexe ba ñi nga xamee ne dañoo néew doole wur ñoo yëg ak ñàkk ci weeru koor, dañoo war a maanaam nekk ci, dañoo war a nekk ay agniya, ñu am alal bu baax a baax, ñoo war a woomal, maanaam defal ay berne yu bari yu am solo di ko sottil murid ak képp koo xam ne rek maanaam gëm nga Yàlla rek, ñëpp rek la yemal. Defal ay berne yu neex a neex, nga xam ne berne yooyu nag da ngay séddale séddale ba keroog maanaam lekk di xaram. Li ma bëgg wax mooy li fekk fajar jotu ko rek maanaam lekk yi du àtte, day séddale ñam bi bu baax a baax. Ba léegi maanaam ñi nga xamee ne ay gone lañ, gone mu leen di bégal, nga xam ne Sëriñ Tuubaa weer koor mosaan dikk maanaam day am fierté, day bég. Bu fekkoon yeneen weer yi maanaam nga gis ko nii sax day jafe, day tàng jër, waaye weer koor bu dikkee maanaam day woyof, ñeewantu bu baax a baax ba nit ñi di nga ko ñeme, di nga ko ñeme bu baax a baax. Maanaam gone da daan bégal gone yi, ñi nga xam ne ay jegeñaale, ñi nga xam ne ay mbokkam lañ, mu di jege leen bu baax a baax, ñi nga xam ne ay sëriñ leen, muy diis ak ñoom, muy diis ak ñoom, ñi nga xamee ne ay borom xam-xam la, mu leen yëkkati. Weeru koor bu masaan dikk moom day am maanaam ñëpp koy maanaam ñeme. Fekkoon yeneen weer moom doo ko ñemee gis sax, doo ko ñemee, boo ko gisoon nii sax ma yow maanaam doo ko ñemee xool, da ngay sëgg sëgg suuf. Sëriñ Tuubaa moo Yàlla moo ko may, dafa amoon ab benn maanaam weegu nga xam ne koo gis da nga koy xaw a maanaam bàyyi xel bu baax. Waaye weeru ko mosaan dikk maanaam nit ñi di nga koy ñeme ba nga xamee ne maanaam di nga koy ñeme ba lépp luñ bëgg ci moom di nga koy mën a am. Ba léegi maanaam Sëriñ Tuubaa dafa nekk koo xam ne weer ko mosaan avant yenn weer yi daa nekk koo xam ne day fatu lu bari, du naan génn lu bari. Waaye weer ko mosaan dikk day génn ci nit ñëpp ba xam ne moom dafa am mbégte ci weeru koor bi, moom da kaa bëgg, daa bëgg weeru koor, mu génn ci nit ñëpp. Dégg nga, foo ko mën a fekk loo xam ne mi ngi joxe, làmmiñam mi ngi sant Yàlla, maanaam ànd ak bég lool, kontaan lool ngir weeru koor wi. Dégg nga, ba léegi maanaam Sëriñ Tuubaa ak tabeem ci weeru koor daa nekk koo xam ne dafa mënaan joxe weer yëpp naan da ci tabe woon, waaye weeru koor moom da cee rawati. Da daan joxe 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 ba lépp nu am da koy joxe ngir maanaam weer rek, ngir weer, ngir weer. Dégg nga, ak maanaam Alxuraan karim ni nga bëggee woon, ni nga ko yitteele woon, daa nekk koo xam ne weer koor mosaan dikk maanaam day bàyyi xel Alxuraan karim, di ko jàng, di ko nafar, di setantal maani yi yëpp mu koy bàyyi xel. Ba léegi murid yi ak ñi nga xamee ne ak njabootam na ci ñoom, Mu fexe leen ba xeetal leen ci alquraanul karim, nga xam ne weer woowu weer Alxuraan daanaka Alxuraan, weeru koor moom mooy weeru Alxuraan ba léegi. Mu nekk koo xam ne day xeetal murid yëpp ci alquraanul karim. Ba léegi mu nekk koo xam ne weer koor mosaan dikk day woo nit ñëpp ñi nga xamee ne ay xufaas lañ, ñoo xam ne ñoo mokk alxuraan karim, mu leen bindloo kaamil wala mu leen jàngaloo ay kaamil. Nga xam ne bis bi danañ wàcc ay kaamil lu ci ëpp ay juróom, ay kaamil yu bëree bëri. Wala mu woo ay ñi nga xam ne ay mokkal alxuraan yu mën a bind, mën a def lépp, mu bind noonu ay kaamil. Maanaam naafile gi guddi gi tamit daxa daan foofu guddi. Daa nekk koo xam ne guddi gépp daxa daan taxawee di ko naafile. Bala moo dem ci këram day fexe ba organiser nit ñëpp ba ñu taxaw ci ay sàppe, ba am ku leen jiite mu dem ci këram. Bu demee ci këram ci maanaam fu mu nekk, maanaam day tagg Yonent bi salaam wala muy bind wala mu am lu muy def. Léegi-léegi sax mën naa mu dem ci kër jigéen ñi daal leen jiite. Te jiite googu mi ko def ngir maanaam ñu mën a barkeelu ci ak imaamam, ndax Sëriñ Tuubaa dafa barkeel, léppam dafa barkeel. Waaye nag day fexe ba diggante moom jigéen ñi ak moom du kenn duñu gisante seen morom daal. Lu ñuy diggante mooy ay kaddu wala ay yëngatu. Jigéen ñi ci loolu mën a lañu mën a xamee Sëriñ Tuubaa mi ngi leen jiite. Waaye duñu gis Sëriñ Tuubaa daal ci gàttal. Maanaam li nga xamee ne moo gën a lënk ci lim weer ko, lim naan jaam Yàlla, li ci ëpp lim naan def mooy jàng Alxuraan karim. Li ci ëpp lim naan def mooy jàng Alxuraan karim. Jàng Alxuraan karim ak di joxe ak di saraxe ak def lu baax, loolu kese moo nekk yitteem ci maanaam weer koor. Nit ki nga xam ne moo war a maanaam ki nga xamee ne moo war a naafile ci jàkka ji, misaal ki war a naafile ci jàkka ji dafay jël su bis bépp, bis bépp nag muy xool ak mokkalam ak xeriñam ci Alxuraan karim ak maanaam xeriñam ci ak tajwid, waaye du gis kenn mu ne ko demal naafile fi. Bis bi yëpp da ciy sonn bu baax a baax, mu xool ak mokkalam bu baax, xool ba xam kii mokkal na wala mokkalut. Bis bépp da ci daan sonn bu baax, nekk koo xam ne Alxuraan karim daxa jàng ci bis bu daxa jàng ci weeru koor bu baax a baax. Sa loolu sax daa nekk koo xam ne da doon ci Yonent sallam, nga xam ne Alxuraan karim sag weer rek Jibril daa ñëw di nafalante moom ci Alxuraan karim. Sëriñ Tuubaa noonu mel. Koor gépp maanaam dafay jàng Alxuraan karim di nga bàyyi xel bu baax a baax. Ba léegi maanaam Sëriñ Tuubaa ci weeru koor ci Mayomba, Mayomba dafa nekk bërëb boo xam ne maanaam bërëb bu yéeme la, bërëb boo xam ne bëriwul ay jullit, waaye Yàlla daa dogal Sëriñ Tuubaa dafay nekk. Weer koor daa ko fay fekk nag, weer woo xam ne mu nekk dëkk boo xam ne ay jullit nekkuñu fa, kenn ku ko mën a dimbali nekku fa, kenn ku ko mën a ñeewantu nekku fa. Mu nekk fa, nekk fa ba weer koor daa dikk. Weer ba mu dikkee nag maanaam métti yi nga xam daan na ko daj yu métti yooyu dafa muñ ngir maanaam weer wi dikk. Moo tax moo wax ay bayit ne maanaam yaa soni rabbin karimin fii qiyaadana, na gis koo xam ne maanaam su nekkee ci ay tolof tolof weeru koor bu dikkee sax du ko bàyyi xel, waaye Sëriñ Tuubaa weeru koor bu mu dikkee rek maanaam daxaa coono yi mu amoon yëpp daxaa fexe daxaa dindi. Dégg nga, coono yi mu amoon yëpp di mais man ay coono dalu ko ngir weeru koor bi rek. Mu ne ko fa jitani yaa xalili bi sururi huna inda al ila daxtirabin fantaxa kadiri. Mu ne ko yow mi nga xam yaa sama xarit, indi dikk nga ma ci weer woo xam ne maa am mbégte bu baax a baax. Sama noon yi nga xamee ne ma tumurankeel tey, sama tumurankeel dañ na, nga xam ne man amul dara loo xam ne mi ma metti daal, man lépp loo xam ne ginnaaw ma dikkee rek maanaam dara méttitu ma, dara méttitu ma ngir maanaam weew rek. Dana ba nga xam ne bu ma saan dog ci Mayomba du am lenn lu mën a dogee lu dul maanaam ay xobi, maanaam lii xobi neema ci laan muucu ba gis ndox mu ñëw mu doog a dog. Gis nga coono yooyu nag da nga xam dañ na ko ci moom, coono yu bëri yooyu nag Yàlla fayal na ko, fay na ko ci maanaam ay kimtaan yu bëri bëri. Fay na ko ci maanaam ci la ko Yàlla teralee. Jeeda ba shahru ramadan lii karam baaqin karimin fa anaani insaram. Ci la ko Yàlla maanaam maye ko teraanga joo xam du mas a dog ba ilaa yawmi diin. Ci la ko Yàlla maye wirdul maquus, dégg nga? Ci la ko Yàlla maye alquranu karim. Ila rabbi salaba alqurana fi ramadana fa shakwa ana. Ci la ko Yàlla indil alquran karim maye ko. Ci la ko Yàlla maanaam tawfiixale ñi nga xam ne ñoo séeroon ci xare Badar ñu siyaar si ko. Shahida li shahra siyaami wa rabi bi xubbi rabbi wa zaxzaxa al mabi. Yashhada li shahru siyaami wa rabi bi xubbillahi wa zaxzaxa al mabi. Kon ci la ko Yàlla, ci la maanaam waa ñi nga xamee ne ci la ko Yàlla maanaam maye mu gis waa ahlu Badar, te mooy inna alladina shahidu fi lmaarik wa jahadu kulla nufuri mushrik naxaw ila ziyarati fi ramadan daa an li wajhi man xaba bil fayadan. Ci la ko Yàlla maanaam wommatale ñi nga xamee ñoo seet ci ay xare Badar ñëw ziyaar si ko. Ci la ko Yàlla mayee maanaam jëmmi weeru koor si jëmmam wala jëmmi weeru gàmmu, ñu seede ne ko yow mi ne ku bëgg Yàlla nga. Shahida li shahra siyaami wa rabia bi xubbi rabbi. Ñoom ñoo ma seet ne da ngaa bëgg Yàlla, ñoo ma seede ne yow Yàlla dalaa bëgg ci la bokk. Ba léegi maanaam ci la amee daraje kun fayakun. Kun mooy lépp loo bëgg mu am mu nekk. Ci la ko Yàlla may, ci weeru koor la ko Yàlla may. Fa jaani fi ramadan al azami bi kun wa bismihi al azim al azami. Ci la ko Yàlla mayee kun. Sëriñ Tuubaa kon nga xam ne léppam ak bëgg Yàlla, weeru mosaan dikk maanaam léppam daal, léppam Alxuraan karim la. Sëriñ Tuubaa leen loo wax ci moom la dul Alxuraan karim rek yaa ngi defoo. Weer wi yëpp daanaka Alxuraan la saan jàng. Dégg nga, kon ci la ko Yàlla joxe wirdu Maxuus ci Mauritanie ci atum 1322, mooy wirdu ga nga xam ne moom la murid yi di wirdoo, ci la ko Yàlla joxe ci weeru koor. Kon Sëriñ Tuubaa son gi mu sonn ci weeru koor moom la ko Yàlla fay may yu bari yi. Kon li nga xamee ne indi woon nañ ko ci ay gëstu daana fii la yam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Defe naa ne wax ji gàtt na, waaye li mu ëmb ci ay njariñ ak ay durus bari na. Comme ni ma ko waxoon ci tàmbali ba rek ne qaa'il bi moom mi koy wax ghaniyun ani ta'rif, waaye mawdu bi tamit ghaniyun ani ta'liq. Kon Sëriñ Moustapha, sa thème bi gàtt na ci ay ta'bir ci bind, waaye suñu xoolee ci lim làmboo ci ay maani ak ci ay njariñ bari na lool. Kon mënut a ñàkk ñi def ci benn taaliq bu gàtt rek pour ibraz xiima bi nga xam ne mawdu bi am na ko ak taar bi nga xam ne moom la làmboo. Kon nañu wax tuuti rek ci taxlil lenn ci aqwaal yoo xam ne wax na ko, lu ci wax lu ci mel ne weeru koor nan la ko daan teeroo. Wax ci ne suñu bu weer wi teeroo day dajale nit ñi, dajale leen di leen dénkaat, daa leen dénk ci ñuy rafetal ak di farlu ak ci jaamu Yàlla, waaye tamit di leen dajale di leen julli loolu ñuy wax salaatu taraawiix, daa leen dajale ñoom ñëpp di leen ko def loolu. Waaye daawul yam foofu, am na leen lu mu ci daan boole mooy lan? I'aanatuhu li jamiil muhtaajin, maanaam da daan dimbale ñuy wax muhtaajin ba nga xam ne kenn du bëgg sax weeru koor bi jeex. Lépp loo xamante ne si ab saa'im ku ko dina ko aajowoo rek, moom da ko daan waajal dikk di ko jox ñi nga xamante ne si ay workat lañ. Kon mu leeralaale tamit sëñ bi fonk gi nga xam ne fonkoon na ko weeru koor. Loolu tamit sëñ bi da ko wane ci ay xasaayidam, wane ko tamit ci ay jëfam. Ndax soo xoolee ci bi bind rek day jël weeru koor comme ni nga xam noonu la ko suñu Boroom subhaanahu wa taala defee ci Alquran. Su bëggee teral ab jaam, ab jaamam da ko jëy damir da koy askanale ci moom daana abdiya. Loolu su ko waxee ci Alquran jëmale ko ci benn ci jaamam rek, day wane ixtiraam bi nga ko def ak fonk gi nga xamante ne si moom fonk na ko. Kon sëñ bi loolu da ko daan jël di ko utilisé digganteem ak weeru koor. Nga gis ci xasidaam muy wax ne shahriya shahru ramadana jamaa liyal muna walil ida qad xamaa. Nga gis ne foofu shahriya la jëfandikoo, daal di utilisé woo damiru al mutakallim. Nga gis ne tamit li wane ne sëñ bi fonk li taxoon mu fonk weeru koor mooy weeru koor dafa nekkoon weer woo xam ne heure bu dikkee rek sëñ bi liñ ciy jëlee ci ay yiw day bari lool, liñ ciy màngee tamit day bari lool. Moo tax mu ciy wax ne was loolu li wane xéewal yi nga xamante ne si mi ngi ko daan am ci weeru koor, moom lay wax ci abyaat yi di ñëw naan wasala lii fii ramadana wa rabi samanama anniya indallahi biya, samanama anniya indallahi biya. Mu ne ci weeru koor ci laa amee njëgu li ko suñu Borom subhanahu wa taala di jaay. Kon weeru koor dafa nekkoon weer woo xamante ne sëñ bi da ci daan amee ay yiw yu bari. Waxaat ci tamit ne faja ani, comme ni ko mbokk yi waxee woon rek, faja ani fii ramadan al azami bikun wa bismihi al azimil azami. Mu nekk kon ay wax yoo xam ne day wane sëñ bi fonk goo xamante ne si fonkoon na ko li ñuy wax weeru koor. Waaye looloo waraloon tamit weeru koor al bu jubsee rek sëñ bi dañuy yëg ci moom ak mbégte ak li ñuy wax inshiraahu sadr da koy am. Lu ko waraloon nag mooy bis yi nga xamante ne si mi ngi koy dënmal, te mu nekk ay bis yoo xam ne bis yu baax la, ay yaamu faade la, waaye tamit ay guddi yoo xamante ne dañoo nekk ci biir weeru koor te nekk guddi yu baax. Lu ci mel rawatina nag li ñuy wax guddik laylatul qadri, moom la sëñ bi di wax naan yaa shahra rabbin karimin fii ka jaadalana bi laylatil qadri saatil fadli war raxadi. Mu nekk kon ay abyaat yoo xam ne day wane ne sëñ bi fonk gi nga xamante ne si fonkoon na ko Weeru koor. Waaye bokk na yi koy wane tamit, yi wane fonkel googu mooy sëñ bi, comme ni mu ko nettalee woon sànq, mu nekkee ca Mayomba ba nga xamante ne si ak noon yi mu àndaloon, tartar yi mu doon dund ak yooyu yëpp, waaye teewul woon ni mu daan wooree wàññiwu ci dara. Ba mi ngi nettali sax ne bi mu nekkee foofu ba ci ay bool yi takkusaan, ba nga xamante ci ay booli timis, nga xam ne doog mi ngi bëgg a jot, bi mu waajee bi bëgg a dog, léegi benn ndaw fekk ko fa ne ko nañu dem. Waaye bi mu àndee moom mu dugal ko ci biir néeg boo xamante ne si néeg bu lëndëm la, néeg bu xat lool, waaye néeg boo xamante ne tamit bu xeeñ la. Nga xam ne kon sëñ bi loolu la dundoon ci bis boobu. Waaye loolu teewul weeru koor bi mi ngi ko daan mottali di ko defee ni mu waree. Waaye loolu fekkoon kon loolu teewul woon mu daan woor ak tartar yi nga xam ne mi ngi doon jànkoonte ak moom ci biir tukki bi nga xamante mooy xayba albahriya bi. Te loolu bu fekkoon ci jamono yi la léegi, bu fekkoon ne comme sama classe bi suñ dundoon lu mel noonu ci weeru koor, woor ba ngoon rek te doguñ, dañuy njëkk wax mooy suba moom xalaatuma ko woor. Kon sëñ bi moom noonu la daan dundee weeru koor. Waaye junjaat na tamit leneen loo xamante lu am solo la, muy lan? Muy sëñ bi ak alquran, noonu la ko daan dundee ci weeru koor. Mu wax ci lu baree baree bare bare. Waaye sëñ bi weeru koor bu daan teru da ci daan gën a yittewoo alquran, di ko tafsir, di ko jàngale. Waaye du yem foofu, day fexe ñi nga xamante ne si mi ngi leen di tarbiya, mu gën leen a fonk loowaat alquran, ñi dikk di ko jàng ak di ko bind. Wax nañ ne sax dañ ko daan bind, kenn dong da daan bind lu bari, waaye wala ay jamaa di ko bind, maanaam kee tàmbalee Baqara, kee tàmbalee Ala Imran, ñu koy def noonu ba kaamil bi àgg. Nga xam ne benn ab semaine rek dañ ci daan bind ab kaamil, wala loo xamante ne si moo gën a néew sax semaine dañ ci daan mën a bind ay kaamil. Te sëñ bi, comme ni mu ko waxee woon sànq, noonu la fonkee woon li ñuy wax salaatu taraawiix. Salaatu taraawiix muy julli naafila gi nga xam ne moom lañ julli bu ñu wooree ba ca guddi ga, ci guddi gi. Julli googu ñu koy julli, sëñ bi da koo fonkoon lool. Nga xam ne ku daan julli nekk imaam, ku fa daan nekk imaam rek, bala mu laa tànn day am yu muy xool ci yow. Dinañ xool sa mokkal fu mu toll, waaye du yem foofu, xool tamit sa nag nga xarañee alquran, da ko daan xool, waaye tamit xool ba xam mën nga koo def tajwid. Waaye sëñ bi dawul yem foofu, daan na nemmi ko sa axwaal ci wàllu quran, waaye daan nemmi ko tamit say mbir ci wàllu maisiya. Nga xam ne da daan xool képp koo xam ne yaa ngi koy jiite, day fexe ba dajale la alal joo xam ne daal bis bu la ko joxee daanaka dootoo soxlaal kenn. Kon sëñ bi noonu la daan doxale ak ñi nga xamante ne si ñoo daan naafila ci weeru koor yi. Waaye daawut yem foofu tamit, moom sëñ bi fonk gi nga xam ne fonkoon na ko weeru koor, looloo waraloon heure bu koor gi jubsee rek da ngay gis mu tàmbale di bind ay abiyaat yu bari yoo xam ne da koy tertoo weeru koor. Lu ci mel ne xasida ak yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Nga gis ne xasida googu da koo defoon pour tertu ci weeru koor. Waaye daawul leen foofu tamit, weeru tamit heure bu daan jeex bay bëgg a dem, dina ko defal ay abiyaat yoo xam ne da ko ciy tàggoo. Lu ci mel ne xasida ak yaazal busharati bil ayati was suwari lishhad bi kawni ya abdal muhsini suwari. Mu nekk ay durus yoo xamante ne mas na ko jàngee ci xayaatu Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba ak weeru koor. Kon defe naa suñu li fi tënk rek, bis buñ ci jàppee dinañ ci mën a jàngat, dinañ ci mën a jëlee tamit ay ibar, dinañ ci mën a jëlee tamit ay mawaaxis yoo xam ne dañ ciy mën a jëflante ak weeru koor. Kon defe naa suba incha allah suñu waxtaankat, suñu muxaadir bi ñu war a waxtaanal mi ngi nekk Sëriñ Seexuna Buso Mutalib. Li mu war a waxtaane mooy lan? Mooy duruusun wa mawaaqifun laafita fi xayaati Seex al Xadiim. Kon génn ko ci cadre Sëriñ Tuubaa. Kon mi ngi war a waxtaan li ñuy wax duruusun wa mawaaqif laafita fi xayaati Seex al Xadiim. Moom la war a waxtaane suba incha allah ci même heure bi nga xam ne moom lañ ci lañ nekkoon incha allah. Ki ko war a defal taqdim nag mooy Serigne Modou Sam Mbacke, moo ko war a defal taqdim incha allah. Ak jàmm léegi.
Alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.
Sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa ummatihi ajmain. Mbokk yi, yaakaar naa ne amul lu ñuy tàmbali. Dañ leen di nuyu te di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu ne, di leen ci baalu àq, di leen baal xaq, di ñaan Yàlla ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, ba mu àggale naalam yépp. Ñu nekk ci waxtaan muy Sëriñ Tuubaa ak koor. Ñu sàkk woon ci ñun ñu def ci benn commentaire bu tuuti, waaye sëñ Moustapha ak sëñ Murtada mi, yaakaar naa ni ñu dirisee waxtaan wi ak niñ ko doxalee, yaakaar naa ne lottu nañ ci teg ci dara. Waaye sëñ Tuubaa mooy lu yaatu loo xamante ne nii kuñ ci wax loo te nga mën caa wax, war nga caa mën a wax. Kon sëñ Moustapha, ñi ngi rafetlu waxtaan wi. Tey li ma gën a seetlu ci waxam mooy li muy wax buñ ko def ay xissa rek, waaye niñ koy jëfee. Loolu laa gën a jàpp ci li mu wax, te yaakaar naa ne Sëñ Tuubaa loolu la gën a soxla, mooy ñuy jëfe ay waxam te bañ di ko topp, di ko nettali ak di ko bind ci miir yi fi toll. Yaakaar naa ne jëfe gi moo ëpp solo. Foo taxaw jëf ko ñu xam jëmm, yaakaar naa moo ëpp solo fuñ toll di ko wax te duñ ko jëf. Kon ñi ngi koy sant bu baax ci leeral gi ak marxala bi mu toll. Wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal Yàlla mu dëgëral ko bu baax. Alxaaji tamit ni mu ko commentaire le, macha Allah, am solo lool. Buñ nee Sëñ Tuubaa wax yonente bi, ndax moom adresse am bi muy def mooy Abdullahi wa Xaadimu Rasul, bàyyi lu yonente bi ci dara. Ni nga xamante ne ni yonente bi bu koor gi daan dugg si, rawatina 10 fan yu mujj yi, ni mu daan takkaayoo, Sëñ Tuubaa ñi ko gën a jege te gënoon koo xam, boo demee nii lañ la koy nettalee. Da daan takkaayoo, lu mu daan jaamu Yàlla benn dana ko yóbbu ba 10, lu mu daan joxe benn dana ko yóbbu ba 10. Waaye du ci yam di ko def moom dong, waaye da ci soññ ak njabootam ak i taalibeem pour ñu sax ci. Fonk gi mu fonk weeru koor tax na musu cee séentu lenn lu dul payug Yàlla. Bu daan woor du xool ba xam am na lum xëddee wala am na lum dogoo. Moom passé na foofu. Am na benn bis xobu garab yaakaar naa la dogee. Kon ku koor toll foofu, yaakaar naa ni ñun ñi nga xam ne ak jabootam lañ te bokk ci moom, loolu war na feeñ ci suñuy jëf, ñu di ko melowoo fu ñu mën a jëm. Kon liñ ci bëgg a wax mooy lépp loo xamante ne nii lu sëñ bi daan def la, moo xam ci wàllum infaax, maanaam ci wàllum joxe, wala wàllum pas-pas bu dëgër ci koor, ñu di ko jëf. Ni ma ko waxee léegi, ñu di ko jëf te bañ di ko waxtaan. Dafa xamoon yiw wu nekk ci ku woor ba ngoon jot nga dox ko, nga jox ko lum dogoo. Sëñ Tuubaa mën nañoo wax ne moom dafa mat. Kon lu mu daan def rek dañu daan jàngal. Kon te ki lay jàngal day bëgg lu mu la jàngal nga jëfe ko.
Nga di ko wane foo toll. Kon Sëñ Tuubaa ak koor les ci mën a wax bari na, waaye ci côté jëfe ko moom moo ëppal importance ñëpp. Ba ci mag ñi nga xam ne dalee na yar bàyyi leen fi, koo ci topp ay jaar-jaaram, moo xam ñi mu seexal la wala ñi mu daan jàngal, da ngay gis ne jikko yooyu ak jëf yooyu moom la bàyyi ci ginnaawam, moom la daan jëfee, moom la yar ak jabootam. Kon li ñuy wax mooy ñu di ko jëf te bañ di ko wax fu ñu toll. Kon yaakaar naa ne bu ñu fi jógee tey, ku ci nekk war nga yasalaat sa pas-pas, waaye gën a jekkalaat sa taxawaay ci sa digganteeg sa boroom ak ci koor gi. Muy weer woo xamante ne nii weer wu gàtt la, rawatina ci jamono ji ñuy dund. Li ñu doon wax ci mu nekk ci aaxiru zaman, yaakaar naa ne jub si na. Lu ñuy gën a ñëw, at yi di gën a gaaw, weer yi di gën a gaaw, waaye bis yi di gën a gaaw. Te yaakaar naa ne weer wu mel nii benn yoon lañ koy am ci at mi. Kon bu ñëwee, loo ci mën a dégg ci lu baax danga ko war a def, ndax loo ci def benn lu ñu daan fay tiyaaba benn, bu ñëwee 10 lañ la koy fay, 10 lañ la koy fay. Kon lu ci waay mën a góorgóorlu te topp ci njàngalem Cheikh Ahmadou Bamba, ñu ngi ko ci soññ bu baax. Kon li ma wax ci ibbi bi, waxtaan wi sëñ Moustapha teg na ko foo xamante ni nii amut lees ci mën a commentaire wala lees ci mën a dolli, ndax bu ñu waxee sëñ Tuubaa rek, yaakaar naa ne ci côté jaamu Yàlla gépp la daj. Boo demee ci julli, da nga koy fekk mu matal ko sëkk. Jaamu Yàlla, da nga koy fekk mu matal ko sëkk. Koor. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ci moom, nañuy gën a nàmmat ak suuxat suñu bopp ci loolu ba suñu xol tàmm ko. Yal nañ ci Yàlla gën a saxal te barkeel ñi ci weer wi. Lépp luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla nangul ñu ko te def ñu dëgg dëgg ay taalibe Serigne Touba. Di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.